Le digne fils de Parcelles Assainies, l'enfant chéri de Parcelles. Actuellement nag ñu mu ngi ci kaw di waajal pour génn. Actuellement yéen ñu ñuy bàyyi xel sur Sans Limites TV, comme ni ñu leen ko waxee, Talfa daal daanaka léegi mu génn wutali fële nga xamante ni moo di ci arène nationale bu Pikine, ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Amaneex, mu doon combat bu am solo ci diggante Talfa ak ki nga xamante ni mooy Amaneex. Actuellement on vit l'ambiance fii ci Parcelles Assainies, dundu ambiance bi, xool naka la xale yi di préparer li nga xamante ni mooy combat bi. Bu ñu mënee am quelques réactions, xool naka la ndawi Parcelles Assainies di préparer seen combat bi dox ci diggante Talfa ak Amaneex. Talfa nag mooy gamer bi, Talfa mooy xale bi nga xamante ni ci fugg ci génération bi nga xamante ni mu ngi koy dégager ci Parcelles Assainies, jug ak mbooloo mu baree bari topp ko. Nañu wëy, mu ngi noonu, nañu wëy ànd ak yéen sur Sans Limites TV ci départu le jeune phénomène de la lutte sénégalaise Talfa, le digne fils de Cambérène, le digne fils de Parcelles Assainies, Talfa l'enfant chéri de Parcelles. Ci Gaay nag.
Bëgg naa la.
Siyaar.
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi?
Alioune Badara Mbaye, géwélu askan mi.
Géwélu askan mi.
Waaw.
Naka ngeen di waajee seen combat?
Waaw, comme ni ñu ko daan waajee rek, xam nga ñun moom li ñuy wax chaque jour rek, néew doole yàqut ànd waaye waroo ko yàq, te kuy tukki da ngay jaar si yoon. Ndax Talfa da Yàlla da ko dénk ay niti boppam ñoo xam ne dañ ko bëgg te Yàlla tax. Waaw.
Nga ni?
Man ni Talfa suñ borom da koo dégg ay niti boppam ñoo xam ne dañ ko bëgg rek te Yàlla tax, ñuy jógee fu ne nag. Talfa bu amee combat muy Yëmbal, Pikine, Malika, Géejawaay, ñoom ñëppay màbb bu ñëw, ndax sopp gun ko sopp ak bëggun ko bëgg. Loolu nag sant Yàlla la, ndax mbëri ko am mbëriwut. Man nag li ma koy conseillé leen la, bu demee na def ndànk rek, jàkkaarloog ama neex, jàpp ko daan ko daan bu yomb, bu mu fa nekk di indi dara. Ñi nga xam te ne nag ñooy ànd ak Talfa te bëgg ko te dëkk Parcelles gi, nan def ndànk, sangu ba set, sanja ba rafet, amul yuuxu, amul saaga, amul dara, ndax dañ doon war a esprit dépassement, loolu nii da ko war a am. Buñ bëggee nag suñu mbër gën a avancé jëm sa kanam, loolu la ñuy doxee.
Mais bu ñëwee ci combat bi tey, am xam nga ama neex ci freiné bi muy freiné ndaw ñi, bëri na boo yu bëri ama neex moo leen freiné. Tey Talfa boo ko doon bëri, stratégie ban la war a bëri ak ama neex?
Xam nga ama neex benn bëri la am, muy ni nii si kaw jël si suuf ramasse la, te kum ramasse doo taxaw. Loolu nag Yàlla may na ko. Waaye nag Talfa bu demee na jël, na def ndànk, sëgg wàcc bëreeg moom.
Mu siggi, bu xàccee, bu mu sax sëgg, ndax Ama Neex ñëwul pour dóorante, day ñëw xàcce kaw nga nit ñi say loxo mu ramasse la dem yoonam. Loolu nag Yàlla bu mu am moom bu demee na def ndànk léwatoo te Ama Neex bëre boobu muy bëre daa arrangé Talfa, mooy bëre bi muy bëre naan nii naan nii naka fa Talfa fekk ak ay rafal barke alxuraanu karim.
Cey loolu.
Ziara naa la.
Delloo siyaar.
Mbaam nga jàmm.
Sant mu ñoon maytu.
Waaw, comme li ñuy wax rek, comme li ñuy wax saa waay rek laa lay waxaat. Talfa bu demee na def ndànk. Ama Neex benn bëre la am muy fiir, te loolu nag Yàlla may na ko si lool. Ñun nag nan sangu ba set, sànj ba rafet, dem conseil ko li ñu koy conseil. Bu demee jël temps, jël moo ëpp Ama Neex doole fuuf. Talfa moo ëpp Ama Neex doole fuuf.
Est-ce que mën na ko ëpp doole?
Ankay bëre xale kii, doole mag ak doole xale du nu benn.
Mais ñi gis Ama Neex am na ay xale yu bëri yoo xamante ne moo leen.
D'accord naa, mais xam nga tey Ama Neex lan la leen di freiné? Ñëw napp la, xaaj ci kaw nga nit ñi mu jël la, te loolu Yàlla koo may, nangul nan ko ko. Ku nekk li la Yàlla may dan la koy nangul, mais Talfa tamit li ko Yàlla may nangul nan ko. Bu jàppee làmb ji jeex. Moom bëre jàpp, bëre jàpp moo ci chef. Te incha Allah rek bu ñu demee baat bi sifflé ba mu wàcc ay tànkam, billaay bu ñu jàppantee làmb ji jeex. Bu ñu jàppantee jëru benn supporter di fa toog.
Ñu gis ne ni mu signature ba bu ko bëree see.
Non, loolu xanaa ñi ko yor dofuñu ba koy conseil loolu. Coow li mën naa bari nga xeex xuloo si signature, mais xanaa nag ñi ko yor, dama ni ñi ko yor laa wax de, xanaa dofuñu bay dem naan ko ni nga signature bëreel noonu. Xanaa ñooñ dofuñu de.
Mais yaa ngi communiqué lu am solo, mais ci côté violence bi lan nga ciy wax xale yi nga
Rek man du ma nëbb sama wax. Kii xam naa ko, xam naa bu baax. Yaa ngi dégg, ñun ay partenaires lañ dëkk, dañuy sangu ba set dem liggéey. Fii ay liggéeykat doo nga fi ne. Yaa ngi dégg, xañ na kay saabu kii amee ay wàll yaa ñoo fi bari ñoo xamante ni kenn digalu leen li ñuy def, kenn digalu leen ko. Ku ko def rek sa bopp nga ko defal. Tey ku bëgg a defaral Talfa te Yàlla tax, ku bëgg mu jëm kanam avancé, da ngay sangu ba set, di xëy di liggéey, di jël sa alal di ko jox. Yaa ngi dégg, bu wootee stade jotee nga dem dagg billet yu seet, jëndal jëndal ba jëndal ñoo xamul. Man loolu laa gëm. Man gi nga boo yoree champion noonu ngay àndee ak moom, mais doo yoree champion ay yuuxu, ay dagg sa yaram, loolu dafa xewi, loolu xewatul si jamono ji. Barki alxuraanu kay.
Ñu gis mbër bu ñu dóor keroog.
Waaw, man bu doon may atte, man mbër moom dina toog 5 ans du bëre. Man bu doon may atte, lamb ji mu war a bëre sax du am. Man bu doon may atte, man bu doon may CNG, barki alxuraan dina toog 5 ans du bëre. Loolu moo fi war a jeex. Nañ njëkkee si ñun waa Parcelles. Ñun képp ku dóor wala nga def loo war a def nan la aj. Waaw, ba fu mu yam neex, ndax lamb sport dafa neex. Wala barki dem Modou Lo li mu def, boole ñëpp yóbbu fële. Léegi yow ñooñu mu yóbbu noonu, yóbbu leen pour ñu entraîner kese de, da leen yóbbu pour ëllëg ku si am combat boo bëggee dem mu yomb. Tey Talfa bu amaatee combat bu bëggee dem tukki day yomb. Loolu dafa neex. Nan roy si Modou Lo. Talfa Modou Lo lay roy. Ñii roy Talfa tamit nan ko roy si jàmm ak salaam. Talfa Serigne Touba rek la yaakaar. Waaw.
Jërëjëf.
Ok.
Mais gars, taxawal ni yow, grand taxawal ni grand, kaay kaay jël booy, il communique bien. Ma
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax Birame. Non, maa ngi dëkk Tivaouane Peulh, mais amateur lamb laa. Yaakaar naa ne man maa ngi doon jëlee image Birame Thiam, ñu koy wax fils de Bassirou Thiam Dogo. Kon laataa loolu, bu ñu bëggee waxtaan si lamb ji, lamb tey bi doon na lamb joo xamante ne lamb ju neex la, lamb la boo xamante ni ñu amateur yi nga doon xaar. Kon nag lamb ji bu fi kenn indi violence, bu fi kenn indi li nga xamante ni lamb nga koy tere. Kon nag Talfa, liñ koy wax si combat bii nii, Ama Neex du mbër yooyu nga xamante ne.